Réew mu ne, moo xam Sénégal la wala Amérique wala Italie wala France wala Arabie Saoudite wala Syrie wala Asie wala ca Chine wala feneen fu mën a doon, seen 9 fan ci weer Tabaski mooy yawmu Arafa ci ñoom. Waaw, day am ñoo xam ne dañuy jaxase jaxase yu metti ci ñàkk xam rek moo leen ko jural, mooy wane ne ginnaaw ña ngay ñee waa Màkka ñi ngi taxaw bisu Arafat ci misaal, te ñun dool 8 fan la ci ñun. Loolu kon loolu ku xamul dara sax ñu wax loolu mooy ñun xam ngeen ne julli moo gën a foor koor, moo gën a.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax ci fan yu am solo yi nu ne, muy 10 fan yi jëkk ci weeru Tabaski, te muy fan yoo xam ni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne moo gën ci fan yi ci maanaam fan yëpp moo ci gën. Waaw, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu. Suñ Borom giñ ci fan yi, wax ne wal fajri wa layaalin ashr. Wa layaalin ashr mooy 10 guddi yi nga xam ne ñoo jëkk ci weeru Tabaski, muy weer wi nu ne. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ma ko waxee, wax ne ma min ayaamin al amalu saalixu fihinna ahabu ila llahi min hadihi al ayaami al ashr. Wax ne amul bis yoo xam ne jëf ju baax gënal na ca suñ Borom, maanaam suñ Borom jëf fi mu ko gën a bëggee mooy 10 fan yi nga xam ne moo jëkk ci weeru Tabaski. Saxaaba yi laaj ko: yaa rasulallah, wala jihaadu fi sabilillah? Ba ci jihaad fi sabilillah sax, maanaam jihaad ci yoonu Yàlla sax, dégg nga maanaam def ko ci yeneen bis, maanaam jëf ju baax joo def ci 10 fan yi moo ko gën. Yonente bi ne leen: ah kay, wala jihaad fi sabilillah, ba ci jihaad li muy rëy rëy ak li muy am am solo fa suñu Borom tabaaraka wa taala itam, teewul jëf ju boo ko defee fii ci biir fan yi wala nga def jeneen jëf ju baax ci fan yi moo gënal suñu Borom, moom la Yàlla gën a bëgg ci li ngay def lépp. Dégg nga, kon fan yu am solo la muy 10 fan yi. Ab jullit nag dafa war di màng, dégg nga, bis yu mel nii, ndax àdduna dafa gaaw te gàtt, te yi yàq jëf bari lool, te bakkaar yi bari lool, ak yi fabbe ak yi yàqale nit ñi. Moo tax la Yonente ba sallallahu alayhi wa sallam wax ne maanaam suñu Borom am na jamono yoo xam ni dafa am ay nafaxaat, maanaam fan yoo xam ni suñu Borom da ci ubbi bunti yërmandeem, nga xam ne loo def rek mu gërëm ko, loo def mu nangu ko, loo def mu ful ko, loo def mu rëy fi moom. Fan yooyu nag dafa ak waxtu yooyu ak saa yooyu suñu Borom, Yonente bi dara wax ne neen ko fuglu te di ci jéem a def lu baax. Yooyu nag mooy lu mel ne fan yi nu nekk rek. Kon fan yu am solo la muy 10 fan yi. Yonente bi wax na ba tey ci beneen xadis ne ma min ayaamin a'zamu inda Allahi wala ahabbu ilayhi min al'amali fihinna min hadihi al-ashr, fa akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. Wax ne li nit kiy jëf ci bis yëpp la ci Yàlla gën a bëgg, maanaam fan yi boo fi jëfee jëf lu mu mën a doon rek, Yàlla da koy bëgg, da koy neex. Te ab jaam li mu war a gën a bëgg rek mooy lu neex Yàlla. Ginnaaw Yonent bi nee na jëf yoo gën yoo mën a jëf ci beneen bis bu mën a doon rek, nga jëfe ko ci fan yi, 10 fan yi nu ne ba 10 fan yi weer yi jëkk ci weer Tabaski, nee na moom mooy gën a rëy fi Yàlla, moom la Yàlla gën a bëgg itam. Moo tax Yonent bi daa wax ne na ngeen bari tudd Yàlla, mooy di wax laa ilaha illa Allah ak di wax allahu akbar ak di wax alhamdulillah, yooyu neen ko bari ci fan yi. Dégg nga, xadis yu bari root na ci ak ay wax yu bare bare bari. Yonent bi sax àgg na ci wax ne, maanaam ni ma ko waxee rek, wax ne maanaam xadis yooyu ak yi demee ni moom day tegtale ne fan yi moo gën ci fan yi ci Ci at mépp, dégg nga. Moo tax jëf ju baax am ci solo lool, ndax loo ci jëf lu mu néew néew, Yàlla da koy bëgg, da koy day neex suñu Borom tabaaraka wa taala, te suñu Borom da koy ful te day rëy fi moom it. Moo tax Yonent bi daa wax na ngeen tudd Yàlla lu bari ci moom. Muy bis boo xam ni te muy 10 fan yoo xam ni bis ba ci mujj muy juróom-ñeenteelu fan bi mooy bisu Arafa. Dégg nga, bisu Arafa bis bu am solo la, dañ ci ñëw léegi. Waaye ma leeral foofu rek ne ñu bari fii ci Sénégal dañuy jaawale, jàpp ne Arafa, bisu Arafa ca Makka mooy sunu Arafa. Déedéet, bisu Arafa mooy juróom-ñeenti fan ci weeru Tabaski rek. Réew mu ne, moo xam Sénégal la wala Amérique wala Italie wala France wala Arabie Saoudite wala Syrie wala Asie wala sa Chine wala feneen fu mu mën a doon, seen juróom-ñeenti fan ci weeru Tabaski mooy yawmu Arafa ci ñoom. Waaw, day am ñoo xam ne dañuy jaxase jaxase yu metti ci ñàkk xam rek moo leen ko jural, mooy wane ne ginnaaw ña ngay ñee waa Màkka ñi ngi taxaw bisu Arafa ci misaal, te ñun dool juróom-ñetti fan la ci ñun. Loolu kon loolu ku xamul dara rek mu wax loolu, mooy ñun xam ngeen ne julli moo gën a foor koor, moo gën a foor aj Màkk, te julli mënuñ ci ànd ak ñoom waa Màkk. Tey ki bëgg a ànd ak ñoom ci bésu Arafa daa waroon bu ñuy julli ñoom, nga xam ne bu ñuy julli fajar ñoom waa Màkk noonu fooy toll fay 1 heure 2 heures sax nekk ci noonu ci guddi. Léegi loolu waxtu woo kon nga waroon a julli fajar, te foofu boo jullee fajar fi ni amoo julli. Kon wuute gi dafa am, te loolu li ko gën a fële mooy xadiisu Kurayb bi nga xam ne moom yàgg nañ ko wax, te Seydina Abdullah ibn Abbas, dégg nga, ba Kurayb bi ñëwee jóge ca Muawiya Saam, mu ne ko nun de gis nan ci biir sàngam bu bokkut ak ba waa Saam gis. Te loolu li nu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon mooy nu jàpp ci noonu sunu gisu bopp rek. Loolu ci la borom xam-xam yi tëral wax ne maanaam wuuteeg ixtilaaful mataali lañ ko tudde, mooy wuuteeg jamono yi ak wuuteeg temps bi ak wuuteeg heure yi, loolu day feeñ. Maanaam ñenn ñu ne seen gisu bopp lañu am, loolu mooy li gën a wér, mooy li gën a dëgër ci li borom xam-xam fuqaha yi jàpp. Kon bisu Arafa mooy juróom-ñeenti fan ci weeru Tabaski. Réew mu ne seen juróom-ñeenti fan ci weeru Tabaski mooy seen bisu Arafa. Bu wuuteeg ba waa Màkka di taxawit teewut juróom-ñeenti fan mooy seen bisu Arafa. Bisu Arafa boobu nag bis bu rëy la, am solo, te xam ngeen ne ci 10 fan yi ci la nekk. Te itam xam ngeen ne 10 fan yi mboolem jaamu Yàlla yëpp da ci tàbbi, des na ci julli, des na woor. Xëy na 10 fan yëpp lañ bëgg ku ko woor, boo ko mënee moo gën. Yonent bi wax na ne benn bis boo ci woor, dégg nga, dañ la jégal bàkkaarub at. Xëy na tey des na ci saraxe, des na ci aj Màkk, kon xeeti jaamu Yàlla yëpp dañ cee daje. Am na xeeti jaamu Yàlla yu bari itam yu nit ki mën a def ci 10 fan yi. Bokk na ci la ci jiitu mooy tuub, jéggalu suñu Borom tabaaraka wa taala. Suñu Borom waxoon na ne yaa ayyuha alladina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun. Doomu aadama fu mu toll dafa war di jéggalu, ndax bàkkaar yi dafa yomb te mën a bari, te bàkkaar mooy lii jafe jafeel mbir, mooy lii gàkkal xol. Bàkkaar mooy li nga xam ne sa xol bu gisul leeru Yàlla rek bàkkaar yu bari ko def. Kon jéggalu dafa war a jamono ji, waaye rawatina ci 10 fan yi, kenn ku ne ci noonu war naa delluwaat tuubal Yàlla, rëccu mboolem lu mas a def ci lu bon. Te suñu Borom moom buur bu baax la boo xam ni saa yoo ñëwee jéggalu rek moom da lay jéggal, te day bëgg ci jéggalu gi nga ko jéggalu moom subhaanahu wa taala. Bokk na ci yaamu Yàlla yi ñuy def ci fan yi mooy aj Makka ak umra, yooyu yëpp des na ko ci def, ak farlu ci julli juróom yi ak mboolem jëf yu baax yi ak naafila yi rek, yëpp des na ko def, des ko def ci 10 fan yi.
Loo ci def rek mooy gënal Yàlla, moom la Yàlla gën a bëgg, moom mooy gën a neex suñu borom ci nga defoon ko ci beneen bis. Tudd Yàlla rawatina, tudd Yàlla moom nga xam ne moom suñu borom dafa wax ne na ngeen koy baril, waaye yonent bi dafa wax ne na gën a bari ci fan yi, 10 fan yi, fa akthiru fiihinna min at-tahlil wa takbir wa tahmid. Suñu borom wax na ci Alxuraan sax ne wa yadkuru smallahi fi ayyaamin ma'lumaat. Ayyaam ma'lumaat mooy ayyaamu tashriq, ñenn ñi moom la ñu wax, waaye am na ñu ne mooy 10 fan yi rek da ciy dellu, day dellu ci 10 fan yi. Di bari di wax laa ilaha illa Allah, wala astaghfirullah al-azim, wala julli ci yonent bi, allahumma salli ala sayyidina Muhammad, anam goo ko am, goo ko mënee rek, ak alhamdulillah, te yëpp nga ànd koog sa xol teew ak allahu akbar, rawatina takbir dañ ko bëgg lool ci fan yi. Bu ko defee boo mënee woor, dégg nga, 10 fan yëpp, maanaam juróom-ñeenti fan yi boobu, bis bu jëkk ba ca bisu Arafa moo gën, ndax bisu Tabaski moom kenn du ko woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna Xafsa wax na ne am na ñett yoo xam ne mësu koo bàyyi, mooy woor bisu Asura ak woor juróom-ñeenti fan yi ci Tabaski, yi jëkk ci Tabaski, ak ñetti fan ci weer wu ne, ñeent la sax, ak ñaari rakka yi muy julli, rakka yi julli yoor yoor, loolu mosu koo bàyyi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtu da ko daa woor. Te itam bu fekkee ne mën nga ko itam nga Tabaski. Tabaski itam neen ko xamee sunna la su feddaliku ci képp ku ko man. Julli gi itam moom it niñ ko xamee sunna la su feddaliku itam ci képp koo xam ni am nga man ci bisu Tabaski ga. Yow mu Arafa itam, ni ma ko waxoon léegi rek, bis la bu rëy boo xam ni moom mujj ci bis yooyu, te ci la diine ji mate, ndax al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinan, ci bis boobu la wàcc woon, ci li Sayyidina Omar radiyallahu anhu wax. Dégg nga, te itam muy bis boo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni boo ko wooree moom bisu Arafa, dañ lay jéggal mboolem at ma weesu ak at mi jublu si li nga ci def lépp. Maanaam boo wooree bisu Arafa bii nii, te mooy juróom-ñeenti fan ci weeru Tabaski, juróom-ñeenteel fan bi, moo xam dëkk boo ne rek, moo xam doonte wute nag waa Makka bis bañ def Arafa, boo ko wooree, yonente bi nee na yukaffiru sanata al maadiyata wal baaqiya. Ay riwaayaat yu bari la, mooy Yàlla dalay jéggal, faral la mboolem bàkkaar boobu su def ci at mee weesu, mboolem loo nar a def ci bàkkaar itam ci at mi jublu si, dañ koy far, dañ la koy jéggal itam. Waaw, kon bisu jéggal, bis bu ñuy jéggale ay bàkkaar la yoo xam ne bis bu ñuy gorele itam ci sawara la. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna Aysa nee na mas naa wax ni ma min yawmin aktharu min an yu'tiqa Allahu fihi abdan min annaari min yawmi Arafa, wa innahu la yadnu summa yubaahi bihim almalaika fa yaqulu ma arada haula. Maanaam bisu Arafa bu ñëwee, suñu borom dana ci goreel loo xam ne, dégg nga, du ko goreel ci beneen bis. Goreel mooy ñi nga xam ne dañu waroon dugg sawara, ñu jéggal leen, def leen ay nit ñoo xam ne ñu dañuy dugg àjjana. Am nit ñoo xam ne dañuy def lu bon, topp seen bànneex, tooñ seen bopp, waaye bis yu mel nii ci la Yàlla tànn mbooloo mu bari ci junne junne yoo xam ne lim ciy jéggale, nga xam ne dañ di bind ñoo xam ne faw dañuy dem àjjana, donte def nañ seenu dund, sànk nañ ko ci lu bon. Dégg nga, li muy goreel ci bis bi du ko goreel ci beneen bis. Kon bis bi lu bari ci ay nit suñu borom dana leen def ñu naroon dugg sawara, mu génne leen, maanaam bind leen ci waa àjjana, nga xam ne fañ faatu rek mu yóbbu leen àjjana. Yonente bi nee na suñu borom du yem ci loolu, waaye day jege, day gën a jege nit ñi. Loolu nag nam ko defee moom jërul lijjanti, waaye dana leen gën a jege, di puukarewu maanaam nit ñi ci malayka yi, waa Arafa, di leen wax ne sama gaa ñi da ngi nii di samay jaam, lam leen digaloon ña nga ca. Moo tax bis bu am solo la, boo fekkee fekku la Makka, foo mën a ne ci àdduna bi rek na nga ko woor. Yonent bi daa wax ne siyaamu yawmi arafata ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati baadahu. Woor weeru Arafa day far mboolem bàkkaar yi nga defoon ci at mi weesu, waaye mboolem bàkkaar yi nga xam ne itam moom nga nar a def ci at mi jublu si, nga xam ne ñëwagul, da koy far.
Kon nit ki bu fi ne bu farloon at mu ne mu woor bisu Arafa rek, fi mu ne maanaam mën nañ ne moom du deesu ko bind la ci bàkkaar, ndax at ma weesu lépp dañ koy far. Bu fekkee defoon nga ci dara, at mu ñëwagut itam loo ci nar a def dañ koy far. Waaw, waaye loolu nag bu mu nekk bu mukk buntub nag fas yéene boo ci génnee defaat yenn ay bàkkaar yooyu ngir ne faral nañ la ko, déedéet. Loolu nag ab jullit bu baax bu fonk diineem du def loolu. Bis bi itam Yonent bi sax wax na ne fi ne bisu Arafa même boo wóorut, boo téyee sa nopp ba dégluwoo ci lu xaraam, téye sàmm say bët ba gisoo ci lu maanaam xooloo ci lu xaraam, sàmm sa làmmiñ ba waxoo ci lu xaraam, des na la jégal sa bàkkaar yépp. Inna haada al yawma man malaka fihi sam'ahu wa basarahu wa lisaanahu gufira lah. Loolu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci xadis bi Ibn Abbas nettali. Kon boobu sàmmee say cër rek ci bis bi, des na la jégal say bàkkaar. Te loolu xam nga ne moom yomb na wax dëgg Yàlla. Kon bis bu am solo la, bu rëy la moom bisu Arafa boobu. Nekk noonu bokk na ci liñ ci def ci bisu Arafa mooy ñaan. Yonent bi wax ne xayru duaa yi duaa yawmi Arafa, ñaan yi gën ci ñaan yi, maanaam ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaan gi nga ñaan te bisu Arafa. Waaye da ca teg ne wa xayru ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maanaam li gën ci li nga xam ne wax naa ko man ak mboolem yonente yi jiitu woon mooy laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mooy loolu nga di ko wax ci bis bi, dara gënu ko, ndax tudd Yàlla yonente suñu borom wax na ci xadiisu qudsi ne bu fekkee ne dangaa nekk di tudd Yàlla rek ba mu teelaa ñaan say soxla, li nga bëgg lépp dinaa la ko defal. Waaw, loolu suñu borom moo ko wax ci xadiisu qudsi. Bu ko defee Ibnu Abdil Bar dara wax ne ginnaaw yonente bi nee na ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaanu bisu Arafa, ñaan gi nga ñaan ci bisu Arafa, loolu dañ ciy dégg ne kon bisu Arafa bis bu ñu nangoo ñaan la, loo ci ñaan Yàlla nangu ko. Waaye nag la gën ci la nit ki def ci bis boobu mooy di wax laa ilaha illa allah, di tudd Yàlla ak di wax allahu akbar. Allahu akbar it moom takbir lu ñu sopp la ci fan yooyu ba ci fan yi tabaski gi ba ca ñetti fan yi ci toppit ay am tashriq. Kon loolu daal mooy gàttalug xeewal yi nga xam ne moo nekk ci bis yi. Kenn ku ne ci noonu daal war naa farlu te gën a doolee farlu te xam ne àdduna moom jeex na, te itam àllaaxira moom mi ngi dëgmal si, te lépp loo am yow man xëyam fii nga koy liggéeyee. Su ko dee loo mën ci lu baax nag nga da ci farlu te di ko def ngir Yàlla, lépp looy def nga def ko ngir Yàlla. Bu ko defee jaamu Yàlla itam am na ci jaamu Yàlla goo xam ni dara ëpp ko solo, mooy loo mën a dimbalee nit nga dimbalee ko ko te Yàlla tax. Loolu la ñuy wax xidma. Xidma nag lu rëy la, ci murit la bokk, te mooy loo mën a jariñ nit rek nga jariñ ko ko, njariñ loo xam ne doo ca séentu ak cant, doo bëgg ko ko wax, doo bëgg sax ko xam, nga def ko ngir Yàlla. Waaye nag li nga man rek nag bul jéem a def mukk loo mënut. Waaw, bu ko defee tabaski itam liñ ko xamee, képp koo xam ni mën nga ko nga farlu ci def ko, moom sunna la, su feddali ko, su feddali ko. Bu ko defee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom am na tabaski boo xam ne daa rey ñaari xar, mel ni bi boppam, mel ni mu defal ko mboolem ko amatul tabaski ci xeetam bi. Moo tax koo xam ne mën nga ko nga farlu ci def, koo xam ne mënoo ko nag nga xam ne Yonent bi tabaski waale na leen. Bu ko defee sart yeeg yooyu moom xëy na ñu bari xam nañ ko, te am na ay maanaam sart, waaye li am solo daal mooy na nekk am xar moo ci gën, dégg nga, am xar moo ci gën mu am at. Soo ko amul nga wut bëy bu am at ba am weer masala, boo ko amul nga wut maanaam nag, moom noonu la toftaloo. Bu dee ci hadiyu moom ca ñey aji Màkka, loolu day tàmbalee ci kaw, mooy gëléem ay gën, tegu ba nag, tegu ba xar, tegu bëy. Waaye bu dee nag ci tabaski moom xar mooy gën, tegu ba bëy, tegu ba nag, tegu ba giléem. Ki koy def it asgor la war a doon, te bu mu nekk di aj, te itam bu mu nekk faqiir boo xam ne lii muy tabaski aajowoo na ko ci at mi ci tundam, Waaye bu fekkee ne sax mën na ko leb te bu lebee dana fay it, waaw, waaw, loolu sax moom àgg na ci nag, waaw. Bu ko defee itam mu nekk mu fexe ba xar mi mucc ci sikk yi nga xam ne moom la ñuy wax, mu rey ko bëccëg ginnaaw bu imaam reye, te fexe ba ab jullit na ko rey nag, ab yéefar doo bu mu ko reyal mukk. Moom mën na koo rey wala mu wax keneen mu reyal ko, waaye nag bu mu ko reyloo ab jullit ab yéefar mukk. Te itam bu mu nekk xar moo xam ne itam ñu bari dañ ko bokk njëg gi, mën na ci yéene nag waa këram, ay doom ak ku mbokkal kër daal ci ak soxnaam wala dama noonu, waaye nag bu njëgg moom bu ko ñu bari bokk. Waaw. Nekk noonu itam sikk yi nga xam ne moom lañ wax ci xar mi itam na fexe ba mucc ca, te mooy bu mu pat, bu mu gumba moom xar mi, buñ dagg loxo ba, buñ dagg tànkam, bu mu lu mooy du mën a wax, bu mu am feebaru gémmiñ boo xam ne tax gémmiñ gi xasaw, bu mu ñàkk dégg, wala nopp yi tuutee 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 ba ëpp, wala muy lu yooye yooyu yoo xam ne amul sax maanaam ay yokk ci yax yi, amut yokk, wala muy loo xam ne maanaam ginnaaw bi genn ginnaaw bi dañ ko dagg, wala mu feebar feebar bu metti, wala mu dof moom xar mi, wala mu làggi. Yooyu daal ak mooy xeeti yooyu nga xam dañ koy wax mooy sikk yi. Sikk bu ci ne ci sikk yooyu day tee xar mi mat a tabaski, day tax du mat a tabaski. Waaw. Tuutiwaay bi nag moom bu ko noonu waxee rek, tuutiwaay bi amul solo lool moom. Yow na am at rek, amee at rek dana mën tabaski. Waaw, loolu daal mooy gàttalug yi ñuy def ci tabaski. Bari na nag luñ ci sopp ci xar moomu, te bokk na ci mooy moom maanaam bala ñoo julli nañ ko génne ba teg ko fi nga ko war a xare, fi nga ko war a rey. Te itam na bokk ci li boo mënee am ca xar ya gën itam moo ci gën. Yooyu dañ ko sopp rek mu mucc ci xeeti sikk yooyu moo xam ne yëpp, ba pare mu xaw a am jëmm tuuti, xaw a am yaram, xaw a suur daal, loolu sopp nañ ko ci. Mu nekk góor itam moom la ci gën a sopp, te ami béjjën te weex nekkum koy, loolu mooy li ci gën a sopp, waaye boo ko amut it teewul mu baax. Waaw. Te itam mu nekk loo xam ne itam alal ji nga ko jëndee ju la lew lay doon. Waaw, bisu tabaski ga bu imaam reyee ba noppi ci ngay rey. Teewul nag bisu boo ko deful, maanaam boo reyul ci bisu ba jant bi fenk, mën nga bàyyi ba ñaareelu fan ba, mooy buñ tabaski ba suba sax nga rey, bu jant bu yor yoore ba jant bi fenk ca bis boobee ba ci ñetteelu fan ba yëpp, ba ci ñetteelu fan ba itam, maanaam ñetti fan yëpp daal bu ci de boo ci reyul rek mën ngaa rey ci ba ca des. Bu ñetti fan yi weesoo nag moom mu daal di jeex, moom dootoo ko fay, dootoo ko fay, boo ko tëb ñi mburum koor nga xam dañ ko fay moom. Waaw. Ki nga xam ne itam dafay war a rey am tabaski, am na lu ñu sopp ci moom, te mooy bu waree lewi ko wala mu war a wat, na xaar ba bisu tabaski ga, bu fekkee ne moom day rey am tabaski. Ndax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga soxna Ummu Salama dafa wax ne bu tabaski masaa dugg du lewiku, du watu, day bàyyi ba bisu tabaski ga, yooyu yëpp lu mu ci def mu def ko. Kon loolu sopp nañ ko ci ki nga xam ne moo nar a tabaski. Ki nar a tabaski, ki amum tabaski bëgg nañ mu reyal ko boppam. Waaw, moo xam góor la wala jigéen wala gone wala mag, mu reyal ko boppam moo ci gën, ndax Rasulullah sax daan daa reyaloon boppam tabaskiyam. Su ko mënta rey nag ngir ngànt nag, mën naa wax ku ko reyal, waaye kookee na doon ab jullit. Mën na caa lekk itam bu ko reyee ba noppi, sarxe ca, joxe ci addiya, yëpp mënees na ko ci. Waaw, waaye nag bu mu wees sulus ba daal moo ci gën a war. Bu ko defee itam, bu fekkee xar mi dafa ànd ak doom yoo xam ne ginnaaw ba bañ ko reyee ba noppi ci la juddu, ci la génn, loolu mënees na koo jëfandikoo, ndax bañ reyee ndey ji dañ ko reyee. Bu fekkee ne njëkk ñu koy rey la génn, boo dañ koy rey rek, dañ reyee ndey ji. Kon daal loolu moom mooy li ëpp solo ci mbirum tabaski. Sib nañ nag kii tabaski am tabaski ngay xus xar kana, maanaam kawar gi, wala ngay koy jaay, mooy kawaru xar mi, wala ngay jëfandikoo soowam, Ginnaaw danga ko waajal ngir tabaski te jox nga ko Yàlla ba noppi, sañoo ci jëfandikoo teg leen. Wala maanaam ab yéefar nag, am na borom xam yi wax ne ne su ko cee jox, waaye nag li gën a wér mooy yéefar bi nga xam ne day liggéeyal, kooku mën nga ko ci jox. Ki nga xam ne sa mbokk la itam te di yéefar, mën nga ko ci jox. Ki nga xam ne sa soxna la itam te di yéefar, mën nga ko ci jox. Waaw, kon yooyu dañ ciy déggee ne daanaka yéefar nag jox leen ci itam daanaka fañ bu dara, ndax ñañ ciy génne ñooñu sori la ñu doon, te loolu itam daanaka daal ci li gën daal mooy koo ci mën a jox daal nga jox ko ngir Yàlla rek. Loolu daal man laa gën a jàpp wax dëgg Yàlla. Moom bëgguñu itam ñu ci ëpp dante, maanaam di ci gën a def lu seer comme ni ñuy def léegi, nga xam ne xar yi 100 000, xar yi ñaari am million ak yooyu caaxaan moom yoo xam ni Yàlla digluwu ko te Yàlla bëgg ko te tuyaaba yëpp du ci am, ndax loolu puukarante wu la, waaw, te loolu Yàlla bëgg ko. Di ko defal ku faatu itam loolu it dañ ko sib. Bu fekkul loolu, maanaam fekkee ne bi mu waaj a faatu dafa waajalum tabaskeem ba koy waaj a rey, biñ ne subal tabaski wala yu demee noonu rek mu faatu, kooku mën nañ ko ko reyal. Waaye loolu moom ku faatoo nga di ko defalum tabaski, loolu dañ ko sib. Ci fiqhu Maalik itam, fiqhu Maalik bi nu ne itam boo ko rey doo wax naan allahumma minka wa ilayka, yooyu doo ko ci wax. Mi nga loolu daal mooy doo am boo amee tabaski itam sib nañ nga waajal xar mu rëy mu baax, ginnaaw ba nga bëgg ko wotteeg moo xam ni mu gën a tuuti, loolu dañ ko ay. Waaw, kon yooyu mooy gàttalu tabaski ak 10 fan yi nu ne. Maa ngi dénk sama bopp di dénk ñëpp nu farlu daal ci lu baax. Àdduna moom jeex na, te la sëñ Seeru Mbàkke bu baax ma daa wax rek deesu ko dab, te Yàlla moom buur bu baax la, te ñi nga képp ko xam dara ci Yàlla day àdduna moom dana woyof ci yow lool. Waaw, moo tax te Yàlla ku bëgg a mën ak moom da ngay fexe ba di sax ci tuub ak jéggalu ko ak di tudd Yàlla lu bari, tey yéene ñëpp jàmm, bañ a def lenn luy naxal xolub kenn wala lenn luy nuru ak tooñ, sax nag ci lu baax waxtu bu ne. Daal maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk mboolem mbokki taalibe yëpp, di ko itam ñëpp rek, bu nu kenn fàtte ci ñaan. Maa ngi jéggalu bu baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.